Nga baal ma, il faut que ñu xoolaat rôle ak place su presse soo ko rapporté ci maanaam mbir yi nga xam ni dafa jël ci wàllu yoon, parce que yoon dafa am nu muy doxee ak dafa war a dox ci dal, maanaam la muy topp mu topp ko ca biir, la ca war a génn génn, la war ca warul génn des ci biti. Presse aussi dafa am luñ ko jagleel, maanaam lépp loo xam ne yitteel na réew mi wala askan bi mu yeggee leen ko, yee leen ci, xamal leen ci. Mais pour man am na loo xam ni dama jàpp ni xëy na dérive la. Li ma jàpp ni dérive la mooy tey presse day toppe, presse day àtte, presse day condamné, presse day libéré, te loolu du rôle am. Ba tax na la nga xam ni dañ ko waroon toggat lijjanti ko ci ëttu àttekaay yi, dañ koy àtte ci biti ba pare, te askan mi nga xam ni moom mooy jot xibaar yi aussi du am jumtukaay yoo xam ne dina leen mën fu ñu toll ñu faram fàcc la nga xam ni bokk na ci la nga xam ni mooy dëgg ak la nga xam ni mooy dëgg, ba nga xam ni xel yi day jaxasoo. Loolu xëy na bokk na ci li gën a lëndëmal mbir mi. Man dama jàpp lenn li nga xam ni moom moo ëpp solo cim réew, maanaam citoyen boo gis am na àq ak yelleef fësal naqaram. Nguur goo gis aussi war nga koo may mu fësal naqaram, nga xool na nga koy jotee ak nga xool tonti ba nga ko fay joxe. Mais li xew daf ma
Est-ce que fësal sa naqar tamit yoon war na la cee may ba ngay causer tamit préjudice keneen, beneen doomu jàmbur?
Loolu laa ni kenn mënu ko nangu. Mais soo demee ba gis ñu bokk ci askan bi fësalee noonu seen naqar, moo tax ma ne la am na problème sur ce qu'on appelle déficit de citoyenneté par rapport ak li ñuy wax institution républicaine. Mais li nga gis démb, da nga ko gis bërkaati démb, gis ko bërkaataat ci démb. Donc xëy na dafa feeñ ci anam bi. Am na fan yu néew gis nga la xewoon ca stade ba, ak yeneen fan gis nga leneen. Donc mel ni dafa am xëy na ci askan bi tey ñoo xam ni dañu ni am na yoo xam ni ñun ñoo koy fajal suñu bopp, te loolu àndul ak état, defarul état, téewul état. Aussi lenn li su mënee am, am na kaaraange foo xam ni sooxee na fa, maanaam taxawaay ak fañ ko waroon séntu gisuñu ko. Yaakaar naa ni donc tey wax bi ëpp solo mooy ñu jéem a xool foofu ñu matadee woon, nan nañ koy mottali. Bon, lu li nga xam ni nag def nañ ko, yaakaar naa ni xam nga nit oto ni mu jafee am ci réew mi mel ni Sénégal, ngay liggéey, am na koo xam ne xëy na dafa dem leb banque, moo ngi koy fay, fay ba sax matul, nga génn ñu rajaxale la ko. Xam nga loolu metti na ci xol, rafetul ci bët. Bon, su weesoo loolu, yaakaar naa ni nit ki nga xam ni sax xolam may na ko mu xool loolu yàqu ko rek, yaakaar naa ni war nañu xoolaat nit kooku, xëy na lan moo jàll ci xel mi ba mu mën a def ñaawteef boobu.
Ba mu mën a def ñaawteef bi. Maître, laal nga benn ponk bu am solo mu jëm ci wàllu institution. Ibrahima Bocoum, balaa may dellusiwaat si yow, damay ñëw ci Biram Faye. Biram Faye, wax nañ ko démb, joxoñ nañu baaraamu tuuma askan bi, police ak lenteur bi mu am ci ñëw otu kaaraange askan bi ak tamit seeni moomeel. Gis nañ ko ci stade Léopold Sédar Senghor, regain de violence bi fi am ak tamit agression yi, ñi ciy ñàkk seen bakkan. Est-ce que loolu yëpp mënuñu wax ne état bi lajj na ci yenn ci mission régalienne mu jëm ci otu kaaraange doomu aadama yi fii ci Sénégal ak tamit seen moomeel?
Ah bon, je pense que peut-être damay dellu si ci lu gaaw ci li maître wax léegi. Fi ñu toll nii, je pense que nit ñi dañu war a wóolu yoon, bàyyi yoon mu def liggéeyam ba ci cappaandaw la, comme li ma ko waxee sànq samay kàddu. Ñi nga xam aussi ko def naka su dul noonu, yoon daan leen ngir mu jariñ ñeneen ñi, parce que bu weesoo rek, su loolu amul, c'est une porte ouverte nu mu tudd ci dérive ak dérapage. Je pense que dafay am solo ñu citer responsabilité, li ñu ci war a def yëpp ñu def ko. Te déglu nañ Sénégalais yi, dégg nañ aussi li ñuy wax bu baax. Te bu ñu buggee aussi, parce que nguur gu bees la ñu fal, nit ñi am ci ñoom yaakaar, mu am sas bu ñu sasu ci kanamu askan wi, war a indi ay firnde, ay tontu ci laaju askan wi. Benn ci tontu yooyu dafa bokk impunité jeex Sénégal. Donc je pense que loolu aussi dafa am solo.
Newuñ ne kii moo tooñ wala kële moo tooñ, mais ak lépp lu xew rek ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam, te ñu xam ne kenn amul maqaama ak sañ-sañu àtte sa bopp. Dafa am ñu seen liggéey màcc ci loolu, ñu teg leen fi ngir ñu def liggéey boobu. Leneen li nga xam dama ci bëgg a àddu mooy aussi maître wax na ko léegi. Maanaam wàllu
Mais très rapidement, temps bi bëriwul, ku ci nekk ak ponk bi ñu la laaj.
Je pense aussi que
nañu ñëw ci wàllu kaaraange gi.
Maa ngi ciy ñëw. Parce que dafa am benn co-responsabilité, parce que dafa war am benn révolution des mentalités, dafa war am benn changement des comportements. Nit ñi xam ne li ñuy yàq suñu alal la, suñu alalu rakk la, suñu alalu mag la, suñu alalu papa la, suñu alalu yaay la. Te c'est des Sénégalais qui ont sué eau et sang, qui se sont battus toute leur vie durant pour am benn oto. Soit dañ ko leb, am na ku ko wax démb, wala ñu dawale ko bitim réew ba fii, ak coono yeeg jafe-jafe yeeg métit boobu nga yegg si taxaw ay nit jàkkaarloog yow yàqu ko. Je pense que loolu yoon war na ci def liggéeyam. Li nga xam ne aussi sama yaakaar la, lu ma foog la quoi, moom mooy man dama gëm ne démb problème am na quoi, peut-être coordination la entre renseignements généraux yi ak police wala police judiciaire ou bien police répressive, parce que li am lu ñu waajal la, lu ñu préparé la. Nit ñu xëy jël seen temps, parce que Liberté 6 am na lu ñu fa yàq.
Mais Biram, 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 nañu dellu si ci laaj bi concrètement.
Place de l'Indépendance. État, seul l'État a le monopole de la violence légale.
Seul l'État a le
L'État doit faire respecter les libertés individuelles et garantir les libertés
Mais est-ce que loolu ñu koy xaar def na ko?
Démb bu fekkee dëgg rek la ñuy wax. Quand même démb des na quoi. Man ci li ma yaakaar
Parce que tamit fu ci mel ne ministère des Affaires étrangères, quand même institution de la République la.
Même place de l'Indépendance, mais xolu Ndakaaru la nekk. Buntu présidence la nekk, nekk buntu affaires étrangères, nekk buntu gouvernance ak buntu préfecture.
Kon foofu
ak buntu banque yi nekk Sénégal yëpp. Donc ay nit ñu xëy ñëw foofu yàq ci ay diiru ay waxtu, jógee fa dem, dara fekku leen ca. Man je pense que nag problème am na. Donc je pense que État quand même war na, c'est une mission régalienne de l'État quand même de garantir quand même, c'est vrai, de faire respect, parce que la liberté, li ñuy wax, ta liberté s'arrête là où commence celle des autres. Donc je pense que c'est à l'État de faire respecter les libertés individuelles, de garantir les libertés publiques. Quand même, je pense que war nañ ci gën a góorgóorlu quoi.
Bu weesoo démb liñ fi gis ak ca stade tamit Léopold Sédar Senghor, gis tamit yenn agression yeeg yooyu, kon daal foofu mën nañu wax et nguur gi lajj na ci wàllu woowu.
Stade Mënuma ne nguur gi lajj na. Dañuy doog a tàmbali, mënuñ juger nguur ci 6 weer. Loolu mënul nekk.
Non, waxuma ñu juger nguur gi ci 6 weer. Ci wàllu Kaaraange, ci wàllu kaaraange laa wax, mën nañu jàpp ne lajj na ci wàllu woowu.
Stade ba la fa xew. Stade ba la fa xew, dama yaakaar ne dafa am peut-être ñu juum, amoon yaakaar lool ci équipe bi. Ndax dama gëm ne man depuis Ghana, l'équipe n'a jamais été compétitive en vérité. C'est ça la vérité. On ne peut pas éviter la restructuration du football en passant par les clubs et la petite catégorie. Donc pour man dafa am ñu juumoon aussi, bon, yenn équipe bi loo xam attanu ko, mënu ko.
À part loolu, agression gi tamit gis.
À part loolu aussi, état bi daf ci am wàll. Mais nit ñi aussi dañ ci am wàll. C'est une co-responsabilité.
C'est une co-responsabilité. Dinañ dellu si waat ci yow Ibrahima Bocoum. Tey jii comme askan bi dañoo joxoñ baaraamu tuuma ne cantaakun yi la wax yépp, ndax yow tey jii ci sa wàllu bopp, waxuma ne cantaakun yi ñoom ñoo ko def, askan bi ñoom ñooy wax léegi, yow ndax mën nga wax ndax beneen yoon mën nañu jàpp ne lu mel ni dootut amaat?
Waaw, monsieur Kane, damay ndokk ba Demba Ciré Bathily bi nga xam ne ni je pense que xamuñ ko comme cantaakon, il ne l'est pas. Ci moom la kàddu googu njëkk a jibee, mooy presse war na moytandiku di atteel boppam. Souvent dafa xaw a yomb ne askan wi nee na, parce que y a quand même des techniques, y a quand même
Wante nag presse bi ci askan bi lay dem tamit di taataan seen kàddu, di ko gën di fësal.
Moom laa wax, ma ni askan wi boo bëggoon xam seen opinion ci dara, il y a ce qu'on appelle des techniques de sondage. Je pense que gàddu sa caméra ak sa
Comme micro trottoir, technique de sondage la.
Waaw, mais comme j'ai dit rek, askanu Sénégal, je pense quand même que am respect la ci ñoom que jàpp ni
Mais s'il vous plaît, bu ñu ñëw ci mbiru presse boobu, nañu laal question bi en tant que tel.
Monsieur Kane, c'est extrêmement important li may wax, parce que dañuy wax waxu stabilité Sénégal, te da ngeen cee am Rôle boo xamante ne nii.
Et je pense que ne ñun, non, attends, attendez, monsieur Bocoum, monsieur Bocoum, ñun journaliste lañ, def nañ suñu formation, suñu liggéey ñu ngi koy def ni mu waree. Je pense que ne du ci plateau bi la ñuy toog di recevoir ay leçons ci kenn ku mu mën ci doon. Question bi liñ la laaj, nañ ci tontu, ñu continuer. Presse bi beneen débat la.
Monsieur Kane, da nga ma laaj par rapport ak loo xam ne da nga ne askan wi ñoo joxoñ baaraamu tuuma.
Dégg nañ ko léegi ci micro.
C'est ce que je dis, je réfute formellement que askan wi ñoo ni cantakun yee ko def. Je retiens que jàllale ngeen un élément boo xam ne yéen a ko def, xawma sur la base de quoi, fekkewuma la sélection. Je considère simplement que même bu fekkoon c'est de bonne foi, et j'espère que c'est de bonne foi que cela a été fait.
Absolument.
Dégguma fi ku ne cantaakoon yee def. Dégg naa ñu wax nag par contre ni lii xew di ay casse ci ay biens privés, biens publics, naqaru nañ ko. Donc vraiment nañu arrêter cette histoire de cantaakoon yee ko def. Wax nañ ko. Et biram mii ak ñi fi teew yépp nee nañu nañu bàyyi yoon leeral ko. Man mii sama bopp, j'ai pas la prétention d'affirmer à 100% que ce n'est pas les cantakun. Ça, je peux pas le faire, ndax maandu daf may may ma jàpp ni su ma koy àtte, naa ko àtte man ci li ma xam ci cantakun nu mu mel. C'est pas pour rien ma la doon leeral ni ça fait 6 mois ñuy fekk cheikh bi fa ne, kenn mësuñoo dégg ci dara, kenn mësuñoo dégg ci aucun incident bu ñu jàppante ak les gardes pénitentiaires. Même mbirum sécurité bii ñuy wax naan moo tax ñu transféré cheikh bi, moo tax ñun mënuñ koo dégg, parce que en 6 mois mësuñoo am ce problème à la prison centrale de Rebeuss. On peut pas comprendre que ñu ne c'est pour des raisons de sécurité.
Dëgg la. Bu même tuuti rek ma ñëw ak yow.
Maintenant,
Monsieur Bocoum, monsieur Bocoum, attendez. Léegi léegi ci journal bi, police def na benn point de presse ak commissaire Alioune Ndiaye, def bilan casse yi nga xam ne am na fi. 33 personnes la wax ne jàpp nañ leen, ay cantaakoon lañ, juróom benn yoo xam ne ay soxna lañ. Loolu commissaire Alioune Ndiaye moom moo ko xamle. Sama réalisateur, bu fekkee élément bi mu ngi foofu, ñu jox ma élément bi laataa may dellu siwaat ci moom. Élément bi jàppandeegul, mais dinañ ci dellu siwaat ak yow. Commissaire Alioune Ndiaye moom moo ko wax conférence de presse bi mu doon def di joxe bilan bi. 33 lañ ci jàpp, teg leen loxo, te moom ci boppam nee na ay cantaakoon lañ.
Waaw, man li ma ciy tontu encore une fois mooy leer na ni démb le lundi am na ay cantaakoon yu génn. Ngir lan? Ngir vendredi ba ñu fay mujj